Jërëjëf mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, lu doy waar moo xewati. Yaakaar naa actuellement Sénégal ñu ngi ci moment bu triste. Gis ngeen situation Ousmane Sonko jamono ji. Lii moo tax Serigne Mbaye Sarr di borom xam-xam, di sëddu sëñ Mbaye Sarr mu njaareem. Mbokk yi, kii maamam moo daan ànd ak sëñ Touba di tëgg xiin ya naan fekkee déwén. Kii la sëñ Touba ne woon maamam bisub tam xarit ngay faatu. Jëmm ju doy waar mi ngi nii. Mu ne ma kaay ma am lu ma leeral askanu Sénégal ci mbir mi dal Ousmane Sonko. Danañ waxtaanee ñaan Yàlla, danañ waxtaanee actuellement Sénégal lan moo fi xew ba nit mën a lor nit ne boppam. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi.
Waa bokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant Xaadimal Mustafa, di ñaan sama borom defal ñu jàmm, defal ñëpp jàmm, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa bitim réew, di ñaan jàmm ci réew mi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Sëñ bi, actuellement Sénégal mënoo ne jàmm fi nekk, mënoo ne jàmm nekku fi, parce que li xew gis nañ situation dëkk bi ni mu doxee. Mais sëñ bi, tey da ngay borom xam-xam, di borom lasraar, di borom baatin. Tey bëggoon naa nga ñëwal ñu ci lan nga jàpp ne bu ko nit ki defee am jàmm ci boppam.
Waa, xam nga jàmm, ginnaaw bu ko Yàlla mayee nit, jàmm bi da koy sàkku. Jàmm nag li koy maye mooy la ci jiitu mooy ak jub. Ndax jàmm ku jubut doo ko am. Te réew mi daa mel ne ak jub dafee jafe. Ba noppi kiñaan bari fi lool. Te réew mi ñi soxor ñoo ëpp ñi soxorut. Ñi du dimbalee ñoo ëpp ñi du dimbaleewut. Kon nag nit koo xam ne ci àddina bëgg nga jàmm, del jàmm Yàlla wala ngay mayee jàmm. Ku dul mayee jàmm doo am jàmm, incha allahu rabbi.
Sëñ bi, tey boo xoolee sëñ Mbaye Sarr, nee nga ma man mësumaa ñaanal nit ki te ay ñaanam jagul, mësumaa defal nit ki te la ma ko defal gisu ko. Ma ne la lu tax? Nga ne ma nit ki bala maa dugg ci yow dama lay xool ba xam yaay kan. Dégg naa seet da nga koo man, dégg naa xool nit ki xam moom mooy dëgg-dëgg kan, Yàlla dafa la cee may.
Waaw, xam nga seet mooy buntum ñaan. Koo seetut ay mbiram mënoo koo ñaanal. Seet nag boo bëggee doxal mbiru nit, ay aajom faju, ay jafe-jafem deñ, faaw nga seetal ko. Seet nag bu fekkee nit ki dafay liggéey ci barab, am lu muy wut, seet mooy tax mu jot ca loolee. Bu dee soxna, seetee tax nga jot ca. Même boo nekkoon ci ab société di liggéey, sa mbir mënta dox, nga lijjanti lijjanti sottiwul, suñu la seetalee ba génne loola ay sarax, soo ko defee suñ la ñaanalee suñu borom sottal ko, incha allahu rabbi.
Mais sëñ bi, tey boo xoolee borom baatin nga te sa maam am na loo xamante ni liggéey na ko ci yoonu murit, mais am na xeetu xam-xam boo xamante ni jàng nga ko. Bala maa dugg ak yow ba tey ci actuellement situation Sénégal, sëñ bi, dama gis nga teg ay xeeti téere yoo xamante ni téere cosaan la. Bëggoon naa nga ñëw ci téere yi, laaj ñu leeral askan wi lan la téere yi di jariñ.
Waa, xam nga dégg cosaan fi lañ ko fekk. Te ku gëmul cosaan yaa ngi ci musiba. Téere yi nag ay cosaan, ay téere cosaan yu bari la. Bi ma ci gën a ëpp li may génn mooy bi nga xam ne day dox ci wàllu ngóora.
Wàllu ngóora.
Muy téere bi.
Téere bi.
Képp ku suñ borom dogal nga am ko, di sëy ak sa soxna, suñu borom dan la may kàttan.
Waaw.
Te boo ko jëlee it di ko jëfandikoo, doo néew kàttan ba dunay tukki. Bu dee ci wàllu kàttan, ñi nga xam ne mënuñoo jëfandikoo di takk, am na benn bu ñu lay liggéeyal boo xam ne buñ la ko joxee, dañ koy booleeg ndawal nag wu góor wala benn ñaam bi liggéey ko. Suñ noppee suñ la ko joxee, incha allah bi suñ borom dana yokk sa kàttan. Mbirum kàttan nag dégg bokk na ci sëy yu bari yàqu gi mu yàqu ak jaxasoo gi mu jaxasoo. Jigéen ñi li koy waral mooy seen borom kër yi ñoo leen mën lu dara. Te jigéen bu fekkee ne da ngay góor toll ci sëy, war a mën a sa soxna dara, mënuloo ko, ëlbatiku dem di topp yeneen i jigéen, bu boobaa sa soxna ñàkk jub gi ak ñàkk tegu ci yoon gi du ko waral. Góor nag ba ko suñ borom di bind ci bañ a mooy Yàlla bokk na ci. Ñu baree baree bari, rab bokk na ci liy waral seen néew kàttan. Rab bokk na ci liy tax buñ nekkee seen soxna duñ man dara. Bu boobaa nag bu ñu ñëwee, yooyu yëpp dañ koy saafara, incha allahu rabbi.
Sëñ bi, ma gis nga yor fi xeetu gàllaaj goo xamante ni gàllaaj la gu ñu bootal. Man lii yéem na ma parce que fi nga koy fekk ci kër sëriñ ci bëriwul. Lii day wane ne sa kër gi xam-xam moo fi nekk, waaye bërëbu jaamukaayu Yàlla.
Waa, xam nga gàllaaj gii, téere yi ci kaaraange lay dox.
Ci kaaraange.
Ci fal goo xam ne doo folliku ba mukk.
Allahu akbar.
Am la goo xam ne doo ñàkk ba mukk. Ak yëkkatiku la boo duggan ci mbooloo, mbooloo mi dañuy tàggaliku seen sago. Yow rek lañ fay tudd.
Allahu akbar.
Gis nga, dafa am gàllaaj yoo xam ne bul ko jekki-jekki di ko defalal nit. Ndax boo ko defaral nit ki mën naa beew jàpp ne moom la, fekk du moom. Dafa am loo xam ne liggéeyub Sëñ Mbay la ci Sëñ Tuubaa. Muy barke. Muy xam-xam. Muy wërsëg. Yooyee nag bu fekkee moo ñu tax a ñaan rek, jërut ñuy ñaan. Ndax yooyu saa borom fàggul nañu ko. Waxtu wu nekk, saa su nekk rek, ay nit yu soxla ay mbir ñu ngi ñëw ci kër gi, ñu leen koy defal. Te kenn koo xamee ne mës na fee ñëw, ñu jox ko ak pal mu polli ko amul. Amut lu ñuy jox nit ci wàllu kaaraange. Mu dëkk ak nit, wala nit di ko pexeel, wala nit di ko jéemal mu mucc, mu day mucc. Gis nga dégg téere bii, képp ku lay pexeel ci àddina, ay pexeem du sotti te sama borom dana ko toroxal.
Sëñ Mbaye Sarr, dégg naa Yàlla daf la may xam-xam trop ci nopp. Ba tey am na gën a jigéen gu ne ma ginnaaw Yàlla bu ma sama jëkkër joxaatee bopp déggal ma toog yem ci samay loxo, Yàlla ak sëñ Mbaye Sarr la. Sëriñ bi, ñu waxtaanee nopp, téye góor ba loo ko sant mu def ko, wala téye jigéen ba muy dox ci say waaw.
Waaw, noob daa wér nag. Noob dama ci am xam-xam bu wér boo xam ne lépp koo xam ne da ngaa nekk ak sa borom kër, bëgg mu jox la bopp, wala nga nekk ak sa soxna bëgg di ko digal muy def, di ko tere muy bàyyi, suñu la joxee nopp gi ni ñu ko bëggee, incha Allah noonu lay mel. Nopp nag dafa am ñett. Ki nga xam ne borom këram dafa dem, mu bëgg mu delsi, wala ki nga xam ne soxnaam dafa dem mu bëgg mu delsi, loolu wooj la. Fu mu mën a ne am na lu ñu lay jox boo ko takkee ci buntu néeg bi dégg, fu mu nekk day ñëw. Am na loo xam ne nag bu fekkee ne nit ki dafa am soxnaam, wala soxna si am borom kër, da koy diw ci kanamam sëy ak moom. Su ko defee si kattanu Yàlla, noob googu gu ko gën a gaaw amut. Waaye xanaa xamoo dégg nit a ngi bëgg soxna, fu mu dem ñu bañ, kum wax mu gàntal ko, bu ñëwee fi man sama borom saafara ko.
Alhamdulilah.
Xam nga noob ñu bari dañoo jàpp ne bàkkaar la, waaye noob mënees na cee jaamu Yàlla. Nit kiy wut soxna, jaamu Yàlla képp tax kaa jóg, wala góor gi wut soxna, wala soxna si wut borom kër, yooyu yëpp ci xeeti fànnu jaamu Yàlla lañ. Ndax jigéen bu amee borom kër dana tënku ba du def na ko sudul noonu. Góor bu amee soxna dana kaar boppam ba du def na ko sudul noonu. Xeet yooyu nag bu nit ñëwee ñu xam ne da ngay takk, dañ la koy defal.
Nee nga ma bu fekkee ne alal rekk la ñor, xaalis nga bëgg, moo xam million moo xam ay milliards, nga ne ma de boo nangoo sangoo li ma lay jox, soo ko sangoowee kenn du la ëppalee. Sëñ bi, ñu ñëw ci wàllum cangaay, waxtaanee li nga xamante ni moom mooy cangaay.
Xam nga cangaay dafa am gum am solo. Moo tax ñu di ko joxe. Dégg xanaa xamoo ñun duñ samp nit te aaruñu ko.
Allahu akbar.
Xanaa xamoo ñun nit ki li nekk ci moom la ñuy njëkk a dindi bala ñoo def ci moom dara. Doomu aadama dafa am lu jiitu ci moom, mooy ay yàqu-yàqu. Cat, liggéey, kortu, yooyu yëpp ci xeeti doomu aadama la nekkaale. La koy waral nag doomu aadama moo ko koy teg léeg-léeg. Doomu aadama bu la xool jikkoom neexu la, mu def la ko sud noonu. Làmmiñ wu aay ak bët bu aay ci xeeti cat yooyu yëpp, ba la ñoo jox nit lu koy may alal, dañ koy jox lu koy aar. Nit mën naa am alal dox ab diir lam am yàqu. Bu fekkee nag dañ koo jiital ci wàllu kaaraange, loolee du yàqu. Ndaw ñu bari Yàlla may na leen alal, waaye alal ji dafa seey, amuñu kaaraange. Ndaw ñu bari Yàlla may na leen wërsëg, waaye mënuñ cee jariñu ndax ñàkk kaaraange. Loolee nag bu suñ borom dogalee loolee am, cangat gii. Gis nga dégg cangat gi képp ku ma ko jox, suñu borom dana la tàggatal wërsëg. Te dana la tàggatalit alal joo xam ne suñu borom dana la ci jotale.
Sëñ bi, lii est-ce que doo ci am loo ci lemmi? Lii bëri na de.
Waa xam nga jamono jii dañoo wax ne secret ak sàkkara ñoo yem. Dafa war a nëbbu.
Kon jërul lemmi.
Déedéet, xam nga dégg. Dafa am loo xam ne ku ko bëgg da ngay ñëw fii nu defal la ko.
Alhamdulilah.
Waaye xalaat ak sikk sàkka, képp ku mu tee ñëw fii xañ nga sa bopp wërsëg. Dégg ñett yii.
Waaw.
Xam nga ne moom nun tëlewuñ ko kër Sëñ Mbay Saar.
Dëgg la.
Te bayra moom tëlewuñ ko.
Waaw, bayre de moom bay dégg naa bayre bu garaaw.
Ndax jëmmi ndëndi Sëñ Mbay Saar yi.
Waaw.
Fu mu dem ba tëgg fa mbooloo topp fa.
Dëgg la.
Loolu rek bayra la.
Dëgg la.
Fanu guddit kenn ëpp ko sama maam, 100 at la dund ak 36.
Allahu akbar, allahu akbar.
Loolu Sëñ Mbay Saar xaas googu moom doo nga ko am.
Kon secret fanu gudd am na.
Bu wér mu ngi ci kër gi. Beneen bi ci tegu nag mooy alal.
Alal lay ndeysaan tudd nga waaj.
Alal day loo xam ne sama borom daa am ci ñum ko jagleel ñaanu xaas.
Boo déggee ñaanu xaas nag, boo ñëwee fii ñu defal la ko. Waxuma fépp la am de, waaye fii de ñaanu xaas a ngi fi moom.
Dégg naa tamit noonu la Yàlla mayee ci jigéen goo xamante ni dafa nekk ci koñ bi di lambar lambar yi, ñëpp sëy ba ko fi. Moom bu la seetsee baa mu jot la téléphone, am na loo xamante ni boo ko liggéeyee ñu takk ko.
Dégg man moom loolu ku ma ko jox nga am borom kër moom. Bu dee raba la ko tee am. Boo takkee di téere bi ma lay jox, sangoo cangat gi, da nga am borom kër. Dégg xanaa xamoo jigéen ju ñëpp ñàkk ci moom yaakaar la gën a àndal. Rawatina jigéen joo xam ne dafa dem ba rafet. Jàpp ne nit ñi ñimeetuñ koo takk. Bu ñëwee, la ma koy jox su ko jëfandikoowee, suñ borom dana ko may borom kër. Bu boobaa nag kam gën a bëgg sax la ko sama borom di may. Incha allahu rabbi.
Sëñ bi, am na ñenn yenn nit yoo xamante nii dañoo am jàngoro ju ne ci seen yaram. Am na Alxuraan nag ay aaya yuñ koy booleel rabalante ko moom, day vider nit ki, dindi booleem tooke bu nekk ci yaramu doomu aadama. Bëgg naa ñu ñëw ci loolu ndax ñu bëri ñu ngi ci hôpital yi ñuy scanner di def analyse te duñu gis dara, te pourtant la ca biir di yàq ma nga ca yaram.
Xam nga wàllu paj day loo xam ne lu ñu war di jàng la ci ak cëriñ. Waaye du caagi ne lu ñuy jekki-jekki di ko def la. Yooyu it am nañ ci ay xam-xam ñuy gëstu. Ci lu mel ne xeeti jabet. Nga xam ne dana ko faral di traité. Lu jëm ci weelu xeeti asma. Yooyu it am nañ garab yu koy saafara ba ci ndoxum siti ak hémorroïde. Xanaa xamoo hémorroïde ak ndoxu siti, góor ñi bari seen néew kàttan gi moo ko waral. Soxna yu bari seen ñàkk am doom, looloo ko waral. Xanaa xamoo dégg nit dina sëy ay at du am doom. Bu ñëwee fii, liñ koy jox buñ ko ko joxee sa borom may ko doom. Maanaam gis nga, dama bëgg nit ñi xam ne wàllu ñaan Yàlla dafa am. Li tax nag ñu war a bàyyi xel na ñaan Yàlla am na, mooy ña ci cosaanoo te jàngi ko. Seeni maam daa ko def. Ñu dem gëstu ji ko ba xam ko, ñu ngi koy def. Waaye dégg nag man barki dem am na ku ñëw ci man fii tey bongo. Da daan bongo ñëw fii man dama ko gis muy ñaan léegi.
Bongo man ñeme naa taxaw di ñaan.
Dama koo gis muy lasaraar te xam nga ñaan Yàlla. Koo xam ne yaruwoo ci, jàngoo ko, gëstuwoo ko, ñëw di ko def métier moomu, ñi nga dajal ñaanal ñaanal leen, gisuñu li nga leen ñaanal.
Mais danoo ko.
Dama ne la, barkeb Serigne Mbaye Sarr, képp kuy ñaan te ñaan gi ngay ñaan nga ci business, da nga ko ba. Ndax ñaan gi du business sukaay. Tappale tappale ku koy def jëm ci yoonu Yàlla da ngay torox. Rawatina ñaqu jaam ñi, nit ki liggéey aw ñaqam, sonn bay bëgg a dee, woo la du la jot. La nga koy seetal wiir na ne yow la nga koy saytul xamoo ko. Koo xam ne yow mënoo adat turu nit. Barki démb gis naa benn xaatim buñ sulli ci wàllu nopp. Loolu ab sëriñ dañu ko def. Nopp kay boo ko bindalee nit war ngaa adat turam ak turu ndeyam, dugal turu ndaw si ak turu waa ji ba ku ko mën a xool du ko gis. Waaye bindu nopp, dégg daaj ne ca bopp ba, Xadi Jóob ne ca suuf, ku ko for day xam dégg daaj mooy nopp ak Xadi Jóob. Yooyu mooy lan? Xam-xam dafa ami sart. Xam noo koy dugalee, am bis yoo xam ne noonu la ñaan nit. Gis nga dégg ñu bari xaatima leen tëj nag. Dafa am xaatim yoo xam ne bis bu jot lañ ko war a dugal ak heure bu ne. Waaye nit koo xam da ngay gis koo xam day ñëw rek dugal xaatim. Nit ko sangoo ko tëju. Ay mbiram yàqu, mu sëriñ bu mu dem mënu koo saafara. Nañu bàyyi yenn xeet yi ñuy jox nit ñi te nekkul lu wér. Nit ki boo koy ñaanal da ngay xam la nga koy ñaanale, xam saraxam, xam biddiwam, xam waxtu lañ wan waxtu lañ koy ñaanale. Boo ko defee suñu borom saafara ko.
Sëñ bi, taw bi njëkk a taw ci année bi, ndox ma am na xeeti gàllaaj yu ngeen koy booleel. Gàllaaj yooyu bëgg naa nga ñëw ci.
Waa xam nga dégg, kenn ku ne xam ne ndox xéewal la. Cangat googu nag nit du ko sangoo ci kaw suuf di ñàkk alal. Nit du ko sangoo ci kaw suuf te sama borom du ko wërsëgale am am. Cangat gi nag sama borom dafa dogal bu nawet bi ñëwee ci tawat bu njëkk bi la ñuy taataan ndox mi. Suñu bindee saafara ci boole kook lim koy boole, dañ ciy def ay xànd yu bari wàcc ko ci kër gi. Képp koo xam ne soxla nga ko, des na la ko wutal. Xanaa xamoo ni dégg ndoxum taw ak ndoxum géej am na cangat yuñ ciy defar yoo xam ne cangatu alal la. Xam nga ay jamono daan naa liggéey cangat goo xam ne boo ko de boo jëlee alal def ko ci. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Soo ko sangoowee balaa bis bi del si nga dal ci ay millions. Waa xamul tax ma ba ko. Nit ñi ci boppam dégg. Amuñu kóllëre. Dégg nit ngay nekk ci moom di ko ñaanal te Yàlla rek tax. May ko ci jëmm loo mayut kenn. Nga dem ba jëmmi jamono aajom faju moon la ginnaaw. Ba ci nit yi àddina yi. Li tax man seeni mbir sawaruma ci mooy loolu. Te man dégg damaa gëm ne lii sëñ Touba liggéey, lii sëñ Bay Sarr liggéeyal sëñ Touba, àddina ak àllaaxira dama ci taraanga ju may nekk la. Kenn mënu ma koo teexañ. Ku jàpp ne say mbir samay mbiri bopp yaa ko yor, téye ko. Man saa mbir Yàlla moo ko yor ak yonent bi ak sëñ Touba, kenn yoru ko ak barkeb sëñ Bay Sarr. Nañu delluwaat suñu borom.
Wakkirlu wàcc Yàlla, ñun ñii ñaanit ñu gën a ragal Yàlla suñ diggante client yi. Buñ ko defee rek sama borom faj aajo ji.
Sëñ bi, jaaro man jamono jii dafa perturbé sama bopp. Parce que damay dégg jaaro yi, jaaro yi, jaaro yi, mais des fois nga dem ci diw mu jox la jaaro mu baax, des fois nga dem ci diw mu jox la jaaro du baax. Mais ñaar ñi ma xam ñuy joxe jaaro yi gën a wér, kenn ki bokk nga ci, dégg naa jaaro bu garaaw nga joxe.
Waaw, am wàllu dunya yaa ngi koy dégg. Jaaro boobu secret bi moom la. Jaaro nag bari na, ndax tëgg yi defar jaaro dañoo bari, xaatim yi bari. Waaye xanaa xamoo jaaro yi may joxal man dégg kenn du ko takk ci àddina, sa mbir du dox. Lépp lu nekk sa loxo bi sama borom da ko yokk waaye du ko wàññi. Bañ naa ko ba doole jëm am doole. Moo tax ban sama jaaro bi damaa dindi per bi. Yéeme gum yéeme. Mooy per bi dama koy faral di dindi. Xanaa xamoo jaaro yi maa ngi koy liggéey liggéeyin woo xam ne su ma jëlee or toqal ko ci kaw, nit ki kenn ci àddina ku koy ëpp bayra amul. Am na musicien boo xam ne fii ci réew mi ma jox naa ko ci sama taalibe la jaar. Man bu ma doon koo xam ne lu ma jëflanteeg nit wax ko àdduna tukki. Am na nit yi àdduna yoo xam ne li réew mi yëngu yëngu, sarax ya ma leen digaloon ba tey moo leen aar. Te man dégg saa su réew mi yëngoo, ma rey ay gàtt, def ay sarax, ñaan ci réew mi jàmm. Man laajuma Macky Sall sarax, laajuma Ousmane Sonko sarax. Man réew mee ma ñor, nit ñi ñoruñu ma. Jàmmi réew mee ma ñor, ndax kilifa laa. Te saa su yëngu amee, saa njaboot mën nañ cee bokk. Te Yàlla dafa dogal li réew mi bari bari, ñaari njaboot laa am. Ñii dañoo féete ci Sonko, ñii féete ci Ousmane, ci Macky Sall. Sama ñaari njaboot yooyu nag, Yàlla moo def ci seen xol yi ñu bëgg ko. Man ab sëriñ laa, Yàlla rek laa ànd ak taalibe yi de. Sama yoon nekku ci leneen. Waaw.
Ñu waxtaanee këyit nag, ñu bëgg papier ak séjour.
Wàllu këyit nag, sama borom da cee def tawfeex ci kër gi, ndax wax dëgg Yàlla li ma lay wax, sama nijaay ju bokk ak sama waajuru jigéen, wax dëgg Yàlla nekk na bitim réew, soxla ay këyit, ma jox ko li ma koy jox, sama borom sottal ko. Wàllu këyit it ci lu mel ne xeeti Gambien yi, jëflante naa ci ak ñoo xam ne wóor na sëñ Bay Sarr ba ci Amérique moo gën a naqaree ami këyit. Képp ku ma ko jox kuy dugal këyit ak koo xam ne da ngaa bëgg a dugal wala nga dugal lu yàgg génnut, su ma la joxee li ma lay jox, soo ko jëfandikoo suñ borom jox. Même ki bëgg a dem, bëgg ñaan visa, suñ borom bu sottalee liñ koy jox, mu boole koog suufu si réew mi wala ñu jox ko ab basante buñ bayee ci réew mi, su ko déposé sama borom dana ko jàppandal.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may tàggatoo mooy ñaan suñ borom def jàmm ci réew mi, ndax dégg réew mi tàng na nag ci ñaari jaam wala ñetti jaam. Ñaari jaam wala ñetti jaami Yàlla ñoo tàng réew mi la.
Ñaari jaam la.
Ñaari jaam yooyu Yàlla sàkk leen ñuy ay doomu aadama. Sama borom sàkk leen ñuy doomu aadama di jaami Yàlla. Lan la ñuy xëccoo? Kii am lu mu bëgg. Kii nit ñi jàpp ne su faloo ay musiba ji dana dañ. Kii jàpp ne bu faloo ca jàmm ji dana dañ. Waaye bakkan yi rot, deret ji bari na loolu dégg. Te am na ñoo xam ne xanaa xamoo bala ñoo falu bakkan yu bari day tuuru. Am na ñoo xam ne it dañuy tuur ay bakkan ba dina tukki waaye duñ falu. Te nguur Yàlla moo koy joxe. Macky Sall mii fekk Yàlla noppiwut ci moom du wàcc. Ousmane Sonko Yàlla da ko def ci xoli nit ñi ñu bëgg ko. Waaye bu sama borom dogalee ci moom nguur gi mën naa am, waaye bu ko dogalut du am. Nit mën na xeex ci mbir, di ci daj, di ci daj, di ci daj, Yàlla sama borom xañ ko ko. Nit mën naa bañ a sonn ci dara, Yàlla xañ ko ko. Waaye damay ñaan président Macky Sall na dolli yërmande ci jàmm ñi. Ndax xoolal réew mi ni mu tàngee. Tey bu da ngay seetlu lii ma lay wax rek. Li bu réew mi tàkkee, fi ñuy taal da ngay gis palaasu jàmbur boo xam ne yoonam sax nekku ci ñu taal ko. Ci lay joxe dépasse, ci lay yor lépp. Ñu baree bari ci yëngu yii ci la ñuy jaare yàqule, seen mbir dootul baax. Kon nag kilifa yi ñoo ngi wax de. Kilifa yi nañ bàyyi kilifa yi naan kilifa yi ñoo ngi wax. Kilifa yi li ñu war a wax la ñuy wax, yoonu Yàlla lañ leen ànd ak ñoom ñu ngi wax. Lan lañ bëgg? Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu tof la. Pour lan? Du tax duñ wax. Dana am ñoo xam seen yaram yi tooke lañ de, ku ko laal yàqu. Am na yaram yoo xam ne ku ko laal bala ngaa faatu yàqu. Sëñ Tuubaa mii moo ëppoon yi noon te ay noonam alag na leen. Te jaasi defut dara. Xat dammul, jaasi dammul, dara demul, te dem na ba ñëw duma ay noonam. Réew mii réewum Sëñ Tuubaa la, kum neex ak kum naqari. Ñi gën a contre Sëñ Tuubaa ci àdduna ñoo gën a torox.
Dëgg la, wallaahi wax nga dëgg.
Ñi gën a contre Sëñ Tuubaa ci àdduna ñoo gën a yées te ñoo ëpp wax ci réew mi. La ma waxoon laay waxaat rek, kilifay diine yii, saa borom defal na leen luñ defalul kenn. Réew mi nag damay conseillé ñi fi ne, nañ xam ne nañ ànd ak dal. Yëngu yi bari na dégg. Bakkan yi rot bari na, te ak nguuruk àdduna képp a tax. Nguur képp. Nañ dal. Ki saa borom war a jox nguur gi dana ko jox. Nañ dal ngir Yàlla. Yàlla du Macky Sall mi, bu Yàlla jeexalut ci moom du jeex. Ku Yàlla folliwul kenn mënu koo folli. Ousmane Sonko mii nit ñi bëgg nañ ko. Yàllaa ko def ci xoli nit ñi. Nañ dolliwaat yërmande ci moom.
Alhamdulilah.
Nañ dolliwaat yërmande ci moom te xam ne jaamu Yàlla la. Nañ ko yërëm. Yërmande Yàllaa ko moom, waaye ab jaam mën na koo sàkkul moroomam. Nañ dolli yërmande ci moom, dolli ko ci ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Sëriñ Mbaye Sarr di sëtub Sëñ Mbaye Sarr mu mag ma nga xamante ni fu ne taxaw na fa, taxawal fa yoonu murit. Mën naa ne yoonu murit bu doon am mbaar, ma ne moom aw jën la ci mbaar mi, ngir liggéey bu am solo bi nga xamante ni liggéeyal na ko Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, jëmm ji sëtam la, te bi mu ñëwee fa maamam nekkoon foofee la tegu, muy yoon wa faj aajo waaye dimbali jaam Yàlla yi. Dégg ngeen xam-xam bu raar, dégg ngeen xam-xam bu wax bu am solo, dégg ngeen xam-xamu cosaan bi mu fi waxtaanee tey. Mbokk yi, kii borom xam-xam bu mag la. Yaa ngi gis fi mu toog ci kaw noonu Sëñ Touba, ndax ñoom Sëñ Touba rek la ñu am, ñoom Sëñ Touba la ñu xam, ñoom seen lépp Cheikh Ahmadou Bamba la. Ay ca numéro téléphone Serigne Mbaye Sarr mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.